Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 26 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmm ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru décembre ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu jub dina jot darajay way woor ñay taxawal guddi yi ci jàng aaya Yàlla mu tedd mu kawe mi, ngir teddug nekkinam ak nit ñi ak rafetug jikkoom. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al muslima al musaddida la yudriku darajata sawaami al qawaami bi ayati llahi azza wa jal li karami daribatih wa xusni xuluqih. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h08, di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili, tisbaar 13h30, di benn waxtu wu tegal fanweeri simili, tàkkusaan 16h30, di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili, timis 18h45, di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom, gee 19h56, di juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h22, di juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, di so 18h41, di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.